Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala afdalil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci ajjuma ji, ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul, waaye di maase ñun ñëpp di teewlu màggu Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne moo nu fi indi, moo nuy saytu, te moo nu sant li ko soob, ñu di ko defee niñ ko mane, bu ëllëgee mu àttanu ci yërmaande. Yàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, jéem koo delloo njukkal mooy leeral àdduna si, mooy yombal mbir yi, mooy naatal xel yi. Ndax loo gis ci lu baax, loo gis ci lu baax, yoonu Yàlla fa ñuy jaar Yàlla ca yoon wa, lépp lu baax fa la nekk. Waaye boo fi teggee sunu Boroom, wala nga wut loo koy dendaleel, wala koo koy dendaleel, jaar nga ca yoon wa ca des. Yoon wa ca des nag, fa la pakk ya nekk, fa la lépp lu safaanu nekk. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu teggi yoon wa ca des, waaye ñu jublu ca yoon wa Yàlla, yoon wa jëm ca Yàlla. Loolu lu ko yomb la, Yàlla na nu ko boot, Yàlla na nu ko defal. Waaye mbokk yi, wolof moo ne ku wal mburu tuddub dëkk, wala ku lakk mburu tuddub dëkk. Waaye Yàlla mënees koo sant moom dong te jaaroo ko fu mu bëgg ku ko fa jaar. Yàlla dafa fonk yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Lim def ci moom, li tax mu gën nit ñi, moo ko def ci moom. Bu ko seetaanoon kon du mel ni mel. Kon moom Yàlla moo ko tànn, moo tax mu tudd Moustapha. Moustapha ku ñu tànn lay tekki. Te bari na ay nuut, ay melokaan yoo xam ne noonu la mel. Mujtabaa it loolu lay firi, Muntaxaa it loolu lay firi. Kon Yàlla moo ko tànn, tànnal ko tur yu bari yu baax. Waaye bëgg ñu itam ñu baax, moo tax mu joxoñ nu ko, ñu war koo roy, ñu war koy toppandoo sun kam kàttan. Mbooleem li nga xam ne Yàlla sant nanu ko te nee nanu mooy yoonu àjjana, jàngal na ko Seydina Muhammad, wax ko melokaan wa ba noppi nag neenu xool leen ci moom. Kon sant Yàlla mënta ñàkk ànd ak delloo njukkal Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla yokk ngërëm, Yàlla na ko Yàlla yokk ngërëm. Waaye li nga xam ne lu yomb moo ko yombal, muy taw feexi suñ borom. Daanaa dégg benn nitu Yàlla daan wax naan jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Cheikh Abdul Xaadir moo ko daan wax. Nee nañ loo ma saana wax ci nit ki ci lu baax, dana la déglu, dana ko yitteel lool, ndax moom daa bëggoon lu baax. Waaye bis boo demee ba naan ak a jàmbaare, dalay dogandu ne la jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Mbokk, yàlla na nu Yàlla dimbale. Ndimbalul Yàlla loolee nga xam ne ku baax moo la baaxal, ku am ndam moo la ko may, ku mucc ci jara mucc moo la musal. Yàlla na nu ko Yàlla jagleel. Tey nag danoo façon yéene jottali message boo xam ne message bu fi yàgg la, waaye dafa am jëmm ju ko yeesal. Dama seetlu ne sëñ Muntaxa mii nga xam ne mooy suñ kilifa tey ci yoon wi, lu tolloog lu yées ata ngi wax na ñetti yoon ab soññe boo xam ne mi ngi ko jëmale ci jàng ak jàngale. Diggante daaw ak ren seetlu naa fi ay waxam yu mat ñetti yoon yoo xam ne yoon bu ci nekk rek jàng ak jàngale wax na ca wax ju bari. Te it ni ngeen ko xamee, ay waxam moom day maanaam ci xaal lay mujj. Ma ne nag message boobu mu wax, bu ngeen fàttalee ko ci jamonoy màggal gi, def nañ fi ñetti xutba yoo xam ne ci dénkaane bi Sëñ Tuubaa bàyyi woon bi muy dem ci géej gi, ca lañ ko def. Xutba boobu boo ko defoon ñetti saam, benn saam lépp ci xam-xam lay wax, jàng ak jàngale. Kon Cheikh Mountakha waxam am na fu mu ko jële. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba ba ko donga ya laajee Am ndénkaane buñ man di dellu ndax sunuy teggin di yokk. Da ko rafetlu woon lool, waaye dafa demoon ci téere yi dajale leen ay waxi borom xam-xam yu bari. Téere bu mën ko tudde Nahju Xadaal Xaaj. Nahju booba boo demee la ci Sëñ Tuubaa wax ci xam-xam, bu fekkonte ni ñun dégg nañ ko ñun murit, xam-xam danañu jaral daw ba dee. Kon duñu doyadil xam-xam, duñu doyadil borom xam-xam. Waaye daa mel ni dénkaane boobu dégguñu ko. Dénkaane boobu Seyduna Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi loolu la dénkaane, te Yàlla moo ko ko wax. Yàlla moo ne lu mu wax maa ko ko wax. Yàlla bam loolu mu def ci yonent lépp ci ay jikko, mënoon naa jekki-jekki rek sol ko xam-xam bi ci àdduna bépp. Mënoon na ko, ndax Yàlla mën na lu ëpp lool, Yàlla mën na lu ne, Yàlla dara lottul ko. Waaye dafa bëgg a teg mbir yi ci yoon, ndax mbir yi daa am yoon. Loo bëgg da lay jaral jóg, da lay jaral ñaq. Da ko ne demal jàngi, demal jàngi lañ ko njëkk a wax. Booba jàngut, ferut ijji, ummi la woon, mënta bind turam Muhammad, mënu ko bind ci benn làng. Yàlla moo doy waar ak li mujj wàcce ci kawam, mujj ji maanaam di ubbi waa àdduna sëpp, maanaam ci seenu jaaxle. Ba fi mu ne nii lépp lu mën a doon lu la jaaxal ci xam-xam, boo demee ci hadis yi, boo dee seet te bàyyi du ñàkk moos nga dem ci hadis boo xam ne dana la wutal ay bunt ci koo xam ne mëntoon a bind turam ca njëlbéen. Waaye ba mu ne mënumaa jàng, Yàlla da ko ne jàngal ci sa turu borom. Yonente bi kon jàng lañ ko njëkk a sant. Diiru muy tasaare lislaam, dëkk bu mu dem ñetti nit nangu faa dugg ci lislaam, dana fa bàyyi ku leen jàngal. Koo xam ne dafay dem nekk fa ren ba déwén jàngal leen bañ am ku mën a jàngale, mu doog a delluwaat ca dëkk ba, doog a delluwaat ca liggéey ba fa yonente ba nekk. Noonu la ko nitu Yàlla yépp defe. Benn nitu Yàlla boo xam ne sàggana ne xamlu ak xamle amul. Xamlu ak xamle, mbokk yi, ñaari baat yooyu mënee su leen teqale de, mooy jël ak joxe. Philosophie dañoo wax ne alxayaatu axzun wa ata, dund gi jël la ak joxe. Da ngay jël joxe, maanaam jàllale. Képp kuñ xamal dara te xamaloo ko keneen, yaa ngeeg bor boo xam ne boo ko deyaalee bu ëllëgee dana la coûter cher lool. Ku ñu jàngal alxuraan ba nga mokkal, lu néew néew war ngaa jàngal kenn ba mokkal, bor bi wàcc la. Kon dund gi jël la ak joxe. Nit Yàlla yi fi jaar yépp, kenn ci ñoom gannaawalul xam-xam, ndax xam-xam mbokk yi kuy woote ci diine du ko gannaawal, ndax xam-xam mooy diine. Dem nañ ba ne jaamu Yàlla gi ngay def te xamoo nuñ koy def, xanaa da ngay toppandoo. Am na ñoo xam ne nee nañ kuy toppandoo ak jaamu Yàlla, muy julli, muy koor, muy dem Makka, muy natt asaka, muy lépp lépp lu ñu sant islam, ku koy def ci toppandoo, am na ñu ne doo am yoon, doo am tuyaaba, sa jëf jooju sero la, sero sero. Ñene da nga am yool it, juboo nañ ci ne yool ba ngay am yow miy toppandoo, ka ko jàng xam nuñ koy defaree moo lay ëpp yool. Xanaa kon jàng gi bénéfice la. Ñun nag Yàlla danoo noppal ba noppi ñu bañ. Ñun julliti Sénégal, Yàlla dana jox ay may, ay mag yoo xam ne dañoo teel a sacrifié wu ubbi daara, ak daara ni mettee. Koo fi gis rek mu njaal benoo daara, fanaan na ci benn néeg moom ak i dongam. Koo fi gis ay moroomam dawal nañuy woto te dawalu ko, ay moroomam tabax nañ te tabaxut, waaye ma ngay sacrifié wu rek di jàngale alxuraan, di jàngale diine. Waaye bis bu Yàlla tàmbalee di ko fay, lu ko waay rawe woon dana la ko dabe. Ndax ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Yooyu suñ mbokk yi Yàlla natoo ay gët ñoo koy yalwaane, waaye mbokk yi ñii gis a ko waroon di wax man kaana lillaahi kaana llaahu lahu. Lépp lu baax lu ñuy def dugg na ci loolu. Waaye ku def leneen, keneen nga ko defal, feneen nga far, yoonu Yàlla nekkul ci yow, yaa beddi sa bopp. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba na Sëñ Tuubaa fonke woon xam-xam, na yonente bi fonke woon xam-xam. Cheikh Ahmadou Bamba laa ne na yonente bi fonke woon xam-xam, lislaam fonke ko xam-xam, Yàlla santaane ko noona, noonu la ko fonke woon. Mësta dalam yu bari yi ngay dégg nga xam day dem fenn def fa diir bu gàtt, may ko kenn jàll feneen. Fu mu am lu diir gàtt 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 gàtt, dana seet ci dong yi kuy féete woo fere yi di leen jàngal alxuraan. Waaye dana gis ci mag ñi ku dégg masala yi muy jàngale Diine. Loolu mësta amul fenn foo xam ne am na fa ak njaboot lu ma ndaw ndaw te sëmp fa ñaari sëriñ yi, sëriñ buy jàngale alxuraan ak sëriñ buy jàngale diine. Xanaa kon ñun kon alxuraan ak diine ak njàngaleem lislaam, bu fekkonte ne sunu borom nattuwunu, Yàlla nattu bi gaaw a teggi ko, kon ñu fonk yooyu la ñuy doon, ñu ko fonk la ñuy doon. Ah naam, fonk nañ ko, waaye nag fonk gi mënoon naa gën a yokk. Li tax mënoon naa gën a yokk, ki ñuy roy dafa wane ci xam-xam ay xarbaax yu yéeme. Ndax xam nga ni Sëñ Tuubaa mënoon naa bañ mokkal alxuraan? Ndax ñun ñuy jàngale alxuraan xam nañ ne ku tàmbali ci ab sëriñ dem ba sori, jóge fa dem beneen sëriñ, maanaam sensé ab sëriñ dana yàqum njàng. Sensé ab sëriñ, ndax sëriñ bu nekk rek bala ngeen a juboo da ngeen def ab diir nga doog a xam foo koy jaar, moom mu xam fu mu lay jaar. Moom nag ba ab sëriñam di gaañu, sëñ Sàmba Tukkuloor Ka boobu wàccut alxuraan, te ba mu fa jógee kër baayam la ñibbi, maanaam mu ñëw kër baayam. Kon am njàngam mënoon naa yàqu, waaye ci pas-pas bu mu am, ci bëgg gu mu bëgg alxuraan, ci lay jànge di jàngal boppam, di tare ci baayam bu mokkal alxuraan. Loolu du xar baax? Loolu xar baax la. Li gën a bari ci ndongal daara, bu sensé ab sëriñ wala ab sëriñam faatu wala mu sensé daara, am njàngam day yàqu. Lu xel ma rëy rëy dana toog ab diir doog a teguwaat ci yoon. Moom loolu dalu ko. Te noonu mu defe ay effort ba mokkal ko ci jamono ju jafe, noonu la wéyee jàngal ko mbooloo ba mokkal. Bor boobu may wax nag bor bu am solo, ndax man xam naa ay ñoo xam ne lu nekk dañ nañ ko ci ñoom bañ mokkal, waaye tiim àlliwa di ko bind pour ñoom ak arrière la, ëppal nañ ko seen bopp. Bor bi wàcceegu la de. Gannaaw dañ laa taxaw ba nga mokkal, feek mokkalaloo kenn bor bi wàccu la. Bu soobee Yàlla boo ko fayut da nga ko yóbbaale bàmmeel, te mën na laa coûter cher lool, ndax du bor bu woyof de, du bor bu woyof. Dalal la di la nemmeeku ak li ne ci dund ak gone ba nga mokkal alxuraan, ah ba noppi yow nga daal di seex, daal di wàcc, yaakaar daal yow ëpp nga daal jàngale. Te li may wax bari na, bari na, am na sama maas bu bari ñoo xam ne fi ni ëppal nañ seen bopp, toog di bind àlliwa ak sa ay gone. Loo mën a def boo ko xeebee, loo mën a def loola lii ko gën téeméer yoon ñor. Te it diine ji jàng ak jàngale moo ko lal, moom la Yàlla njëkk sant yonente bi. Loolu la fi yonente bi nekkee woon, fonk ko lool, di fonk borom xam-xam yi, di leen tiitaroo. Nit Yàlla yi fi nekkoon comme Sëñ Tuuba, noonu la fonk woon borom xam-xam, noonu la fonk woon xam-xam, di jàngal bay jàngal doomam yu jigéen. Loola bëri wutoon. Ah ba léegi am na fi ay këri kaang wala këri fóore, li ñuy wax doomi soxna. Doomi soxna du leen dul koo xam ne maanaam ci jàng ak jàng li ngay dund. Ba léegi am na fi kër ñoo xam ne ci am na fi ay këri diine, ay këri alxuraan, ay këri daara yoo xam ne seen doom yu jigéen am na ci ñu ferut ijji. Tax ñun dañoo am aada ci jigéen moom fonkuñu ko ci wàllu jàng ak yooyu, dañ ko yar ba màgg rek ñu jalax ko kenn. Waaye mbokk yi, xanaa dañoo fàtte innal muslimina wal muslimaati ba aaya ba jeex. Lenn lu baax loo xam ne tudd wax nañ ci góor te boolewuñ ci jigéen amul. Lu ñu tudd rek ci diine ji lu baax rek, lañ ca wax ci góor, nañ ko sante góor, la ca góor di séentu ci ay njariñ, lool la ci jigéen di séentu. Kon ñun ñëpp war a jógaat, ñun ñëpp war a jógaat. Boo gisee mel ñun ñëpp war a jógaat, li may wax kenn da cee génnut. Ñi mel ni man jàng xam tuuti daal di doyal, tàmbali waaraat yi, di wër rajo yi di wax, ñu dem ba jiital leen fenn ñuy jiite ak a xutba, bari na fi. Te xam-xam du waar wuy jeex, xam-xam du doy. Loo xam lu mu bari bari rek am na loo xam ne xamoo ci dara, te bala nga koo xam ngay jéem a yokk ba àgg ci, da nga àgg ci loo xam ne da nga naan lii man fu mu nekkoon tax xaw ma ko. Waaye suñu borom moo def loolu. Yow mi Yàlla dimbale jox la ay kilifa ñu jàng la ba nga xamu su lëf, yow itam am nga sasu rëy, war ngaa fexe ba wa loolu ñu la xamal nga di ko yokk. Ndax gis nga mbokk yi, li nga xam ba defee ne xam nga ko, la la koy leeralal ma nga ca kanam. Kon ku teel a bàyyi, jàppal ne sab xam-xam dafa kii, dafa xaay ñor. Téere bu ne am na téere bu la koy déggal.
Saa soo bàyyee rek am na téere boo dul dégg ci yi nga jàng am ba ndax bala koy déggal ma nga ca kanam jàng goo ko. Muy kenn. Am na nag koo xam ne dane moom man jàngaluñ ma, ñun kenn doon yar liggéey rek la xam, da ngay liggéey ba tas waaye doo jàng. Waaw kay, loolu de mën naa am, waaye ndax ba nga doonee mag ya nga xam ne sa baay defu ko ci yow, kal doon yar defu ko ci, ndax amu ci yoo xam ne gëm nga ni mënu ko ñàkk nga wutali ko sa bopp? Amul. Xam-xamu diini moo gën a ñor, da cee war a bokk, da cee war a bokk. Dangaa war a dem ba xam ne lii mënuma koo ñàkk xam ndax sama ëllëg a ci aju. Ndax mbokk yi, suñ jaamu Yàlla yi kenn du ko booleeg jaamu Yàlla yi, kenn di ko peese. Yàlla benn par benn par benn la ñuy jàll, muy seet suñuy jëf par benn. Ku xas dem ba masooru àgg ci ati ñu togg la jëf, ngay góor wala ngay jigéen. Boo dee jigéen 16 at la, boo dee góor 18, ba mu des yeneen màndarga yi. Mbokk yi, ku xas àgg ci at yooyu, loo defati ci lu baax ci sa tur lañ koy bind. Sa yoonu baay du ci ne, yoonu keneen néewu ci. Loo defati ci lu bon ci sa tur lañ koy bind, yoonu baay nekku ci, yoonu keneen nekku ci. Kon xanaa ku ne war naa jël li ñuy wax jël say responsabilité. Gannaaw lu nit ñi bari bari, loo bari bari mbokk yu baax, loo jaxasoo jaxasoo nit ñu sell ñi, sa jëf yi bu ko Yàlla peese kenn du ko fekk ci ñoom. Te loolu la ñu Alxuraan jàngal, nit ñu baax ñi loolu la ñu jàngal, kenn mënunoo wax leneen ñu gëm ko. Cheikh Ahmadou Bamba loolu la wax ci jàng ak jàngale, fonk ko lool, def ci lu ne. Dégg naa ci koo xam ne toog na ba tàyyi muy wax muy dégg, nee na saa suñ ko masaana nuyoole ab xale, bu fekkee toll na ci jàng dana ko testé, dana ko laaj foo toll, tariloo ko sax aw saar, bu noppee mu jël dara jox ko, mu jël dara jox ko. Man xam naa ñoo xam ne ay gone lay nekk ci daara, wàcce guñ ca daara ja, Sëñ Tuubaa jël mbubb jox leen ñoom, mbubbam jël jox leen, seen baay jël ko daggal leen ci am laaya. Magum jëmb mu toll moom di jël mbubb di ko jox dongab daara, la donga ba yenu moo ko neex. Waaw, ñun nag ndax ñi ngi encouragé gone yi, luñ leen di encouragé, ndax fañ leen war a jëm fa lañ leen di jëme? Ñun dese nañ lu bari. Loolu ñu dese nag mbokk yi, ku la ko waxut, ku la ko waxut leneen lu mu la wax teggiloo na la yoon woon waroon a jaar. Bu ko defee gannaaw jàmbaar amul kuñ dimbalee am, mbokk Yàlla nañ ñu dimbale, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba li jafe woon yomb, li yomboon it ñu xam dëgg-dëgg gëdd ga ba gën koo fonk. Ndax wolof nee na ñaare lu yomb danga koy woyefal. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Yi yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk dana ko layo ak sa waayjur. Jàngal Alxuraan ca la bokk ak yar ci diine. Li ma waxoon ne bor boobu kenn mënta fexe ba ruusal ko fenn, faaw foo jëm mu topp la. Booy dugg bàmmeel te fayoo ko, da nga ko yóbbaale. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk da nga layoo ak sa ñaari waajur, nga taxaw ñu taxaw ñoom ñaar fa kanam sun borom. Sun borom laaj leen ñoom ñaar, ku ci nekk bi ko moroom wutsee, jigéen yi bi ñu koy bëgg a may kii wala kii bi ñu koy bëgg a may ndaw si, yan charte la tegoon, yan critère la tegoon, lan la waxoon ne sama jëkkër wala sama jabar lii laa ci bëgg. Yonente bi nee na ku ne dana ko layoo ak say waajur. Moom nag teel na noo dëy nag tontu lu baax li. Yonente bi neewoon nanu na ngeen fexe ba ku ciy tànn jëkkër wala jabar na jiital yarub diine, na jiital yarub diine. Boo jiitalee yarub diine, ya ca des yëpp dana la lew doom. Waaye leneen loo mën a seet ci sa jëkkër wala ci sa jabar, bu fa yarub diine nekkut, loola dana nekk ak mbugal ci yow. Kon loolu lu ñuy layoo la. Benn ba ca topp mooy ndax tudde nga ko turu baax. Yonente bi nee na ku ne da nga layoo ak sa baay nam la tudde. Bu fekkee turu baax na, nga sant ko ci sa kanam boroom. Bu turu baaxut, nga ne Yàlla, sama baay mi de tooñ na ma ci nim ma tudde nii. Kon loolu lu jara xàmmee. Nit Yàlla yi dala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñu sëriñ yi, Soppi na ba tàyyi aw nit, soppi na ba tàyyi turu nit ku ñëw dugg ci diine ji. Noo tudd? Mu ne ko diw. Mu ne ko lii moo gën nii. Ki ci gën a siiw nga xam ne jànkat yi xam nañ ko mooy am na ku ñëwoon, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man de xarb laa tudd. Xarb, baatub xarb ci làkku yaaram ci arab mooy guerre, la guerre. Yonent bi ne ko as-silmu afdalu min xarb. As-silmu mooy paix, jàmm. Kii tudd guerre, mu ne ko jàmm gën guerre. Kooku daal di jël silm, ñépp xam nañ ko, silm lañ koy woowe. Nit Yàlla yi fi jaar yépp ci kaw suuf tey suuxat sampub diine, ku ne ci ñoom dundal nga lool. Sëñ Tuubaa mi xam naa ñaari kilifa yoo xam ne ku ci nekk xam naa na nga tuddoon lu jiitu nga fi ñëw. Tur wi ñu leen xamee léegi tudduñu ko, andiwuñ ko ci sëñ bi, waaye sëñ bi da leen laaj ndongali turoo, mu ne ko nangam, mu ne ko nii moo gën nii. Am na sax kuñ ciy wax naan ku xoromuta bari bay rek, nee nañ dafa jëlu yat, ku ko woote turu njëkkoo mu dàq la. Jamono ji nag léegi daa doy war, ndax ko fi tudd maamam mu song la ak loo mën a wax. Waaw, waaye xam naa ci ñaar ñoo xam ne yéen ñépp ñu ñépp xam ngeen leen. Tur wañ yoroon ba ñu ñëw ci sëñ bi du turu diina rafetlu, sëñ Tuubaa ko soppi. Kon ci li ñuy layoo la bokk ak suñu waajur yi, muy aw tur, muy ñaar. Ñetteel ba nag muy jàngal alxuraan. Mbokk yi, alxuraan ab leetar la. Kun kan moo ñu ko bind? Suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Lii defar suñ jamono lépp a ngi ci biir alxuraan. Ku Yàlla masa sant nga def la nga jële ca def lu Yàlla santaane, mi ngi ci téere bi. War nañ koo xam, ndax def lu Yàlla santaane yomb na, waaye ku Yàlla masa tere nga bàyyi la nga jële ca def bàyyi lu Yàlla tere, mi ngi ci téere bi. War nañ koo xam, ndax bàyyi lu Yàlla tere yomb na. Kon alxuraan, julli bañ koo jàng, wala mu jàng ko te jéemu koo dégg, wala mu dégg ko te jëfewu ko, xam ngeen nu mel. Ku boppam du metti rek mu dem fee pharmacie ne ko jaay ma garab gu la neex, mu daal di jël moom garab gu ko neex ne ko am, moom itam ñëw di ko naane nu mu ko neex te xoolut këyit wa ca biir. Ordonnance yi dañu ànd ak am notice, këyit mbind mu sew lay doon. Waaye gis nga sama maas gi jàngul, dañ koy gàddu dem ba ci kenn ne ko xoolal ma sama këyit, xoolal ma sama garab yi ba xam, ndax ragal dee. Te kat dee, mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na dee lu la mën a dal feeg deewugoo dajewoog loo metti lu metti, waaye boo xasee dee la ca tege lépp day moo gën a metti dee. Te ragal dee dong moo tax ordonnance bi doo ko jëfandikoo te xooloo notice bi ci biir ba xam ki ko war a jël yan at la war a am, ñaata doom la ci war a jël ak nuñ koy naane. Loolu il faut que xool ko ndax ragal dee. Alxuraan nag ñàkk koo jàng, wala nga jàng ko te déggoo ko, wala nga jàng ko dégg ko te jëfewoo ko, ala ku àdduna ak àllaaxira. Ku ko def nangu ciy dund, da nga ala ko fii te sa alkande ëllëg lay gën a rëy. Yàlla ko wax. Ku toll ni Yàlla yónnee la leetar, ju bind la andi la fii, yónnee la leetar, leetar bi nga denc ko sa fa bañ koo jàng, loolu tax wóor na. Kon yenu yonente bi nee na ku ne ci yéen dana laayoo ak doomam ndax jàngal na ko alxuraan. Alxuraan dañ ko war a jàng, dañ ko war a dégg, waaye dañ ko war a jëfe. Yii loo ci bàyyi rek mànkil nga àqi alxuraan ci yow. Mu des nag bu ñeenteel bi ci lay tëje. Yonente bi nee na ku ne dana laayoo ak sa njaboot ndax yar nga leen ci diine. Yar ci diine, tànn sa waajur, tànn kam lay juróondool, tudd la tur bu baax, jàngal la alxuraan, waaye yar la ci diine lislaam. Yar ci diine nag moom mooy boo amee ay tuut tànk, bala leen a jullee war nga tàmbali di leen julliloo. Gone dana toll foofu même boo ko nekkaay julli mën naa julli bu yàgg mu bàyyi dem, bu ko wax dara ndax foofu la toll. Gone dañ ko war a toqi ci diine lislaam. Fi mu ne ni am na mag ñoo xam ne bu ñuy julli dañu mel kuñ teg saakob suuf, dañ seeni cër day diis gann ndax toqi wuñ leen ci, miinuñu ko. Waaye ko yaroo ci kër goo xam ne am na jàkk, boroom kër gi di jël ab torsam di yee ni boroom néeg yépp, même jigéen joo xam ne julli suba suba booy nuyoo si yor yor dana la xool bëti gisuma la de, maanaam nga joxe sa saw lay. Mbokk yi, loolu moo nu war ci sa njaboot bi. Boo ko defee buñ màggee siggil la, boo ko deful nag buñ màggee ngeen dëkk ci fët-fët rek. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.